Dañu juum ci wàllu politique, duñu ay gaayu ay ci wàllu galgal ak itam wàllu pexe ngir mën a jàkkaarloo président de la République ci xemmemteef ki nga xam ni am na ko ngir indi ak man-man kantan ngir mën a gouverner Sénégal, yóbbu ko fi mu ko bëgg a yóbbu. Alors ñu nekk nag ci seen galgal yooyu ba finalement xamuñu fan la leen gars yi jógee ak seenu njiin, mu doon lu bett na leen lool. Ñu ànd ci ak njàngatum Mame Birame Wathie, émission la woon Keppaar gi ca Walf TV.
Détournement moom, ku ci nekk ak sa responsabilité, même bu nekkee ne Macky Sall moom moo nekk le chef de tout. Ku ci nekk li nga jël, yow yaa koy assumer. APR kay, bu ñu demee ba nga xamante ne nii war nañu xool ndax dañ koy dissoudre wala duñ ko dissoudre, boobaa day fekk loi d'amnistie bi dindi nañu ko, ba ñu mettre ci ñi fi ñàkk seen bakkan yëpp, ñu gis ne APR en tant que organisation am na rôle boo xamante ni joué na ko ci. Te nag jàpp naa ne lu facile à établir la, puisque fii la ñu toog benn télé def fi reportage, ñu gis ay pick-up yu doon gàddu, yu doon yóbbu nervi yi di ñibbi APR. Donc mën nga lier ñi nga xamante ni ñoo doon ces nervis là à ce parti politique là. Mais est-ce que nervi yooyu, jour bi ñu leen gisee ñuy wàcc pick-up yooyu di dem siège u APR, am na jour boobu ay décès? Bu nekkee am na ay décès, mën nga jàpp ne nervi yooyu doo leen ci génne, te bu boobaa le parti politique est directement engagé.
Après D'amnistie quoi, moo tax.
Jàpp naa. Mais tant que loi Waaw, tant que loi d'amnistie bi mu ngi foofu, mënuloo quand même jël nga bëgg a parti APR en tant que entité politique nga bugg koo adossé, nga bugg koo jox responsabilité boobu.
Foog ñu dindi loi bi.
Mais pour ce qui concerne les détournements, jàpp naa ne kooku moom, ku nekk da ngay assumer ses responsabilités. 94 milliards lañ la doon jiiñ. Soo ko deful, bu la neexee sax nga dem Russie. Mais bu nekkee sa responsabilité engagé nañ ci, gis nañ ne xaalis bi dugal nga ko feneen foo xamante ne nii du foofu. Mais sa responsabilité mooy nga fay ko tout simplement, te ni nga ko mën a fayee lu ne xaj na ci. Xam nga kay leneen loo xamante ne ni Pape Matar jar na souligner. Am na dégâts yoo xamante ni soo ko génnee, yow boo nee da ngay victimiser wu. Au contraire, jëppi la Sénégalais yi di gën a def. Am na ñoo xamante ni suñu waxee li ñu def, su leen police gisul, gendarmerie gisu leen, bu leen Sénégalais yi gisee ñoo leen di jàpp yóbbu leen foofu. Am na si dégâts yoo xamante ni suñu génnee réellement nu mu demee ba wax nu ko gars yi saax-saaxee, jàpp naa ne ñooñu Sénégalais yi si boppam ñoo leen di jàpp yóbbu leen police.
D'où l'importance de la communication.
D'où l'importance de la communication. Moo tax il faut que li nga xamante ne ni, je sais pas ndax procureur lay doon, ndax ministre de la justice lay doon, mais dossier bu ci nekk na Sénégalais yi xam lan mooy contenu bi, xam naka la ñu saax-saaxee xaalis bi. Parce que loo xamante ni dafa nëbbu, nga dégg ñu ne xëy na ci diggante avocat bi la nekk ak le concerné ak les magistrats, Sénégalais yi ñàkk a xam nu mu demee. Le concerné su ko neexee mu génn ci biti wax ne dossier bi dara nekku ci, dañ ma jiiñ lii, et cetera, victimisé wu.
Dafa vide.
Mais bu nekkee leeral nañu, ñu ne kii par exemple dañ ne ko 60 milliards yi nii dañ la koo jox pour ay de Diamniadio, nga am projet boo fa war a def, xaalis bi génnee nañ ko ba nga jot ci, te pourtant projet bi amul. Mais ñu waxee ko noonu, Sénégal kan moo lay défendre?
Kenn.
Booy jooy, ku lay déglu?
Kenn.
Da ngay am na foo xamante ni sax soo fa jooyee, ñi lay déglu mbéj lañ lay gën a yéene pour nga gën a dolli jooy yi ah.
Mais
Voilà, Mame Birame Wathie dellu si na ci la ñu doon voté Assemblée nationale, ni ñu dribblé waa Benno Bokk Yaakaar, mais surtout wax na ci yenn responsable APR yi nga xam ni tey dañoo sàcc alalu askan wi te ñu war ko leeral. Macky Sall donte moo leen takkal ndomba tànk, mais du responsable ci kenn ku nekk say acte bopp, ndax ku nekk da nga am sa dossier bopp. Loolu sax Abdou Mbow wax na ci, di ngeen ko dégg ci njeexitalu émission bi. Et en attendant, Mame Birame Wathie moom li mu wax mooy kenn ku nekk yaay responsable sa ay action, ndax yow la ñuy jox projet ak liggéey. Bu fekkee am na ay détournement, ay jalgati, ay sàcc yoo xam ne am na ci, yaay doon responsable bi. Askanu Sénégal nag war nañu yeewu, xam nañu itam ni leen waa Benn Bokk Yaakaar jàppee ci ñàkk leen a fullaal, ñàkk leen a respecté, ñàkk leen a jox benn gëdd. Ba tey dañuy ànd ak Mame Birame Wathie mi nga xam ni jàpp na ni.